Te Yàlla tax. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen di kontaane it bu baax a baax a baax, di leen ne jërë ngeen jëf ci lépp. Jërë ngeen jëf ci ñaan yi, jërë ngeen jëf ci taxaw yi, jërë ngeen jëf ci bépp fànn. Sunu borom moo am fay, Yàlla na borom bi fay leen ci seen yéene ci Kaliphone Sall. May kontaan ci ñépp, di leen ne yaa weeru koor gi luñ ci jaamu sunu borom, Yàlla na ko borom bi nangu. Di ñaan képp ku ci amee jafe-jafe, Yàlla na borom bi saafara. Di ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekk ci metit, Yàlla na Yàlla oyofal. Maa ngi siyaar ñépp. Xam ngeen ni gis ngeen barki démb def nañ fi live, man ak sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, muy sëñ Pape Mbaye. Gis ngeen ay jamono Yàlla dafa dogal mu ngi woon Gambie, réseau Gambie bi taxu ko demee noonu, moo tax ngeen gëjoon ko gis muy dugg ci live bi. Waaye sunu borom dogaloon na du toog 2 fan ba 3 fan du ma woo WhatsApp wala du ma audio. Yàlla dogal ni jamono jooju ñu ci bari ngeen doon dégg ay rumeur ci TikTok bi naan Pape Mbaye dafa bàyyi Kaliphone ak Pape Mbaye dafa xuloog Kaliphone ak neexoo wuñoog yu kenn xamut, ay wax yu daanu ci saret. Ba Yàlla dogalee sëñ Pape Mbaye ba mu ñibbee Amérique, tegagul sax valise am, gis ngeen ko dafa ñëw dugg sama biir live. Donc comme ni ma koy waxee rek, ñi nga xamante ni dañoo nekk ay noon, ñu ngi toog ci jumbaxu live bi di seetaan, di xool lan lañu mën a waxee ci Kaliphone ci lu ñaaw, mënuñu ko am boobu ba léegi. Mais tout le temps rek dañuy sos, dañuy créer. Mais noonu la, parce que bu nu defee débat teg ko ci table bi, sénégalais yi duñ leen seetaan parce que mënuñu débat, xamuñu débat. Mais fii ak ñu ngi wax Kaliphone Kaliphone rek, nit ñi sax dañ leen di bàyyi xel. Te bu ñu toogee wax ci Kaliphone suba ba ngoon, du ñu andi loo xamante ni luy gàqal Kaliphone Sall la, déedéet. Donc encore une fois, nit buy dund bu ne da ngay ñaan sa borom am ay nit yoo xam ne dañ la jàppee ay noon, maanaam ñu def la ay noon. Loolu day tax nga xam ki nga doon, loolu day tax nga xam fi ngay teg sa tànk, loolu day tax nga xam ni ngay doxale. Ñi ma bëgg nag bari nañu lool, macha Allah, xam naa ci dara. Ba ñi lay jéem a woo WhatsApp ak ñi di yónnee ci ay nit yu am sa WhatsApp, ñooñu ñëpp macha Allah, da ngay gis ne que dañuy def le tout pour jokkook yow, te gisuma lan laa leen defaral lu war a mën a tax ñuy xëy di génne sarax pour Kaliphone di am jàmm, ñuy xëy bu ñu jullee di ñaanal Kaliphone, ñuy xëy di sonn ci Kaliphone. Donc ñooñu ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Di leen ne encore une fois maa ngi santaat borom bi bu baax a baax a baax. Gis ngeen fan yële yépp ba tey ñu ngi doon nekk di noppalu, bu ñu Yàlla mayee parfois ñu génn di def ak yéen live. Gis ngeen téléphone bi may live ab benn Samsung la A16, moom laa nekkoon di dépanné wu ba sunu borom di dogal may jot samay téléphone. Gis naa fan yële ci passé am ay nit yu dëgër fit dugg ci ay live di naan Kaliphone Sall ay téléphone am dootu si jot, ñii di naan téléphone yi dañ koy sële, ku ne di andi loo xamante ni tegu ko lulul ci ay fen. Waa kii nee na Yàlla boo si jot, xaaral ma bloqué la, yow ma jot ak duma si jot, yow dina la ump insha Allah. Ok, bloqué, mu ngi noonu. Comme tubaab bi du sénégalais, Yàlla du sénégalais, comme yaa ngi naan Yàlla bul si jot, tubaab bi du la dégg, Yàlla du la dégg. Parce que Yàlla dogal na ni keroog dem naa ba commissariat ne leen sama ay téléphone yi ngeen jëloon ci man, muy iPhone 17 Pro Max ak 16 Pro Max ak ñaari tablette ak sama table de mixage bi ak micro bi ma fi amoon.
Sama yëf la. Ñu ne ma jël nañ ko, yóbbu nañ ko tribunal. Tribunal nag mooy xool ndax dala koy jox wala du la ko jox. Ma daagu demal sama bopp ba tribunal. Tribunal daa di ne say bagage dinañ la ko jox ndax monsieur le juge ak monsieur le procureur sant ñu jox la ko, waaye pour ñu jox la ko dangay daa di ñuy bind email. Bu ko defee ñu daal di lay tontu email it wala ñu tontu la ki courrier. Ma daal di koy defee noonu. War naa leen keroog ci email bi ma leen bind, ñu daal di may tontu ne mënuma ko jot fii ak le 23 jotul. Le 23 ba mu jotee it, sunu borom dogal ni woo naa leen lundi passé, ñu ne ma dinañ ko programmer ci biir semaine bi ma jot samay bagages. Semaine bi nag démb la jeex ci àjjuma ji, dégguma leen. Waaye sunu borom dogal na ni yeewu naa tey, xool sama boîte à lettres, ma gis lettre bi. Balaa lettre bi ñu jox ma recommandé, mooy da nga war a dem ca poste ba, da nga fa am lettre. Lettre bee nekk nii, tribunal moo ma ko yónnee. Lettre bi ñëw ñu ko def ci boîte lettre bi, déedéet, recommandé lañ lay bindal. Nga jël kayit recommandé bi, nga dem ba ca poste ba, ne leen dem fi am courrier. Ñu xool xam ne courrier bu am solo la. Kan moo leen ko jox? Tribunal moo nekk nii. Ma ubbil ko sama bopp, ma liiral ko sama bopp. Macha Allah, moo nekk nii. Comme samay adresse ak yooyu def see nekk nag, damay nëbb adresse bi rek, ma tournel leen le reste, ngeen liiral seen bopp. Werante xuuxaan tekki tubéy. Léegi nag ma jël leen en témoin pour sénégalais yi doon yëg di naan Kaliphone dootul jot ay bagaasam. Ne leen nañu ñëw toog, ne leen ñoom duñu yàlla, duñu tubaab, duñu juge, duñu procureur. La plupart sénégalais bu ñu convoqué cybercriminalité, bu demee cyber day jël ay bagaasam, ñu yóbbu ko tribunal. La plupart du si jot bu fekkee liñ lay tuumaal yaa ko def la. Man sant naa sama borom, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey liñ ma doon tuumaal, bu dee maa ko defoon, samay téléphone ak samay tablette ak yëpp dootuma si jot. Mais lii may wone du pour nooni de, pour sama soppe yi la. Soppe yi nga xamante ni dañu doon dégg ci ay live ay nit di jóg naan Kaliphone bagage am yi dootu si jot. Ñooñu seen yéene lañ doon waxee, mais yàlla dafa am. Donc nag werante xuuxaan tekki tubéy, man sama lépp duma ko nëbb. Donc damay dafa gum nii rek, ngeen liiral seen bopp lii gum. Sama adresse moom mën naa leen ko nëbb. Léegi liiral leen seen bopp, yéen ñii nga xamante ni yéen a ngi Sénégal, liiral leen seen bopp. Lii lan la? Du ministère de la justice. Lii du tribunal judiciaire du Mans, greffe central correctionnel, service bien conviction. Nii ka naa liir leen lan ngeen gis. Du sële, du gis ngeen, jël ngeen, noté ngeen, jël ngeen. Fenkat yi doon yëg ci live yi naan Kaliphone dootul jot. Lii de tribunal moomu ko yónnee. Ok, léegi ñu avancé. Lan la tribunal bind? Tribunal lii bind, liir leen. Lii lan la ci kaw? Objet restitution des scellés, mooy maanaam lu tribunal téye woon mooy tudd scellé. Ñu ne la objet mooy restitution des scellés. Liiral leen seen bopp. Ñu ne ma: bonjour, je vous prie de trouver ci-dessous l'autorisation de restitution des biens cités. Liiral leen seen bopp. Lii lan la? Perquisition 10 scellés. Lii lan la? Le téléphone iPhone 16 Pro Max. Yéen a ngi koy gis. Perquisition 11, tablette iPad 11. Perquisition 12, tablette iPad Air. Perquisition 2, la caméra. Perquisition 3, la table de mixage avec les quatre câbles. Perquisition 4, support téléphone. Perquisition 5, Projecteur lumière LED. Perquisition 6, le micro avec son câble. Lii lan la? BK xawma lan, téléphone portable mic Apple iPhone appartient à monsieur Babali Kalidou. Bu ngi nii, liir ngeen lan la ñu bind fii? Les scellés sont stockés au tribunal judiciaire. Lan la ñu bind fii? Conformément aux dispositions de l'article sangam sangam code de protection pénale, à défaut de prise de possession de cas objet dans un délai d'un mois compté notification de la lettre, la restitution, les scellés deviennent propriété de l'État. Greffier ba nekk nii moo signé, def cachet. Leer na. 17 bi lañ juum fii bind 18, moom lañ juum fii bind iPhone 18, loolu 17 la, mais loolu du problème. Moo nekk nii si kaw, di nga gis ñu ne la iPhone 16, fii nga bind la 18, dañoo juum ne 18, 17 la. Léegi leer na fii lan la ñu wax. Du nee nañu buñ ma joxee lii dans un mois, bu ma jël sul samay bagage, les scellés deviennent propriété de l'État. Ñu ne boobaa nguur gee koy moom. Lan ngeen liiraat fii? Objet: restitution des scellés. Waa lii santuma sama borom bu leer bu baax. Yéen ñi doon yëg live bi di duul di fen naan Kaliphone ay bagage am doot si jot. Saa dëkk bi dëkk de droit la, dëkk de droit. Bu nu xooloon ne liñ may toppee maa ko def 100%, samay bagage dootuma si jot, parce que dañuy ne si téléphone yi nga doon cagatuloo xale yeeg si nga leen message ak patati patata. Day mel ni ñu ñëw sa kër, police Sénégal ñu ngi seetaan, day mel ni ñu ñëw sa kër fekk fa benn faux billet. Benn faux billet bu ñu ko fekkoon, bu ñu fekkoon sa kër 20 millions, dañuy jàppaar ni si faux billet nga amee 20 millions yi. Boo nekkee jaaykatu yàmba, bu ñu ñëwee gis kayitu kër gi yaa ko moom, loolu yëpp dañ koy sële. Mais mu ngi nii, ma joxaat leen ko ngeen liiraat. Mu ngi nii, ministère de la justice, tribunal, liberté, égalité, fraternité. Nee naa leen dëkk bi mooy dëkk liberté. Tribunal judiciaire mu ngi nii, sële mu ngi nii. Leer na, leer na wala leerul? Du leer na fii. Lan lañ ma wax lañ may jox? iPhone 11 Pro Max. Liiral ngeen ko seen bët, leer na. Cachet bee nekk nii, la greffier. Incha allahu rabbi, altine ak jàmm courrier bi leer na, leer na. Léegi balaa boobu, xaaral ma may leen fii, parce que keroog dama ko doon wax, c'est-à-dire dama bëgg yenn sénégalais bu ngeen di yëgal ci ay compte, dee leen xam lu ngeen di duul lan la. Ok. Keroog lii laa leen wonoon. Lii lan la nii? Tribunal judiciaire Le Mans, ba mu leen bindee courrier, ñu ne ma: "Monsieur, nous sommes dans le délai d'appel des 10 jours." Liir leen de, dama leen di woon rek. Liir ngeen. Ñu ne mënuñu la jox say bagages avant le 23 février. De plus, mon collègue greffier doit me transmettre un extrait pati pata. Je vous envoie ma ne nii nanana courrier. Nee nañ ma dee ko bëgg a jot courrier bi, wooteel numéro téléphone bi. Mooy courrier bi ma jot, moo nekk nii. Leer na. Ngeen nekk ay fenkat, ngeen nekk ay duulkat, di yëg ci ay live di naan Kaliphone dootul jot ci ay téléphone am, dootul jot ci ay bagage am. Mel ni yéen yéenay juge wala yéenay procureur wala yéenay yàlla wala yéenay yonenti. Du ngeen salaamaaleykum. Tribunal bu ma duloon jox samay bagage, du ma yónnee lettre bi. Lettre bi laay prouver. Bu ma demee altine ak jàmm, ñu daal di may jox samay bagage. Cachet bee nekk nii, lépp a ngi nii. Tribunal judiciaire, le greffier mu ngi noonu, signé na, cachet na. Seen numéro téléphone it, bu ngeen neexee ngeen woo leen. Mu ngi nii, nee na: "Merci de prendre rendez-vous au greffe correctionnel." Numéro bee nekk nii, restant à votre disposition. Man la ñuy déglu. Bu mu leen woowee rek, ñu ne ma ñëwal suba wala ñëwal gannaaw suba, parce que jot naa dossier bi. Kan moo yónnee dossier bi? Tribunal en boppam di ministère de la justice moo nekk nii. Leer na. Donc nag dina am duulkat sax yu naan mu ngi noonu, mais bon, c'est pas grave, c'est pas grave. Mu ngi noonu, c'est pas grave. Le reste, lii c'est juste rek ma won ko pour samay nit yi nga xam ne dañ ma doon ñaanal ne Kaliphone yàlla nañ ko joxaat ay bagages am. Seen ñaan nangu na. Ñoom de ñoo tax ma won leen ko. Ñii doon yëg ci ay live, ñu ngi toog ci jumbax live bi, duñu rus sax.
Billahi, di woote ne ñoom ay juriste lañu, ay intellectuel lañu, di yëg si ay live, di fen, di yéene nit ki naan Kaliphone Sall ak téléphone am yi, non, c'est fini. Kaliphone Sall ak tablette am yi, non, c'est fini, du jot dara. Sa yéene nga wax. Mais heureusement monsieur le juge xamu la, heureusement monsieur le procureur xamu la, heureusement Yàlla xamu la, àndut ak yow. Leer na, dalay wan ne monsieur le juge man la àndal, monsieur le procureur man la àndal, Yàlla man la àndal. Leer na. Ci sama téléphone yooyu ci la sama PayPal nekk, moo tax awma accès pour mën a dugg ci sama xaalis. Ci sama téléphone yooyu, sama Wave, ku xam Wave Kali xam ne numéro Sénégal 121 30 24 mooy Wave am, sama Wave si la nekk. Si téléphone yooyu, sama code accès sama xaalis bi nekk poste, si la mot de passe yi am. Téléphone bi may wuyoo nii Samsung, bu ma installé dugal, bu ma dugalee code yi, daf may laaj pour ma valider ko, parce que man dama sécuriser samay affaire. Tey am na ñoo xam ne sécuriser wuñu, bu seen téléphone réeré, bu ñu jëndee téléphone bu bees, dañuy ñëw rek dugg, mais loolu wóorul. Sécuriser bi mooy tey nga jël ñaari mbir, mooy nit bu bëggee dugg sa accès, il faut mu valider ko ci beneen téléphone, wala il faut mu valider ko numéro téléphone. Numéro boobu dañ lay yónnee SMS. Léegi loolu nag yoruma ko woon, moo tax awma accès sama Wave, awma accès sama WhatsApp, awma accès sama PayPal, awma accès samay compte bancaire. Moo tax samay nit yi ma bëgg daa di dajale seen 100 francs, seen 200 francs, seen 10 000, seen 20 000, daa dina dañ koy taxaw Kali. Yenn nit ñi commencé: Kaliphone torox na, Kaliphone mu ngi yelwaan, Kaliphone mu ngi naa. Seen yéene ngeen wax. Toroxtaange Yàlla moo koy teg nit, du yéen. Toroxtaange Yàlla moo koy teg nit, du yéen. Sunu borom mooy gis nit ki mu yéene ko torox. Yàlla sunu borom bu ma yéene woon torox, sama bagage yi du ma si jot, parce que xam na ni si sama bagage yi, sama téléphone, sama lépp fa la nekk. Donc encore une fois, damay continuer rek comme ni ma koy waxee, di sant sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Saa yu ngeen amee yéene ci Kaliphone safaan, borom bi ñëw def lu rafet. Parce que keroog laa toog ma ne leen samay téléphone jotaguma si, dootu si jot, c'est fini, dootu si jot. Seen yéene ngeen wax, seen xol fu mu toll ngeen wax. Mais papier bii moom, ba ma si jot laa leen xam ne dinaa si jot. Lettre bee nekk ni maa ko daa jël sama bopp. Fii dëkk de droit la, dañuy respecté doomu aadama. Boo amee say bagage, pour mu bañ a réer ak yooyu, dañ koy jaaral ci yoon. Da ngay ñëw ne la email déetawaay, ñu ne la dinañ la yónnee courrier. Loolu yépp rek, loolu yépp rek, c'est pour moo nekk noonu. Gis nga, boo xoolee courrier bi, recommandé la, recommandé. Am na ñoo xam ne courrier du doon recommandé, mais boo liiree gis nga recommandé. Boo gisee ñu bindal recommandé rek, mooy courrier bi dañ ko war a, comment dirais, genre escorte la, dañ ko war a sécuriser. Gis ngeen, le 24 démb la courrier bi egsi, mu ngi noonu. Boo gisee ñu bindal la recommandé, lu intéressant la, lu am solo la. Sinon da ngay jékki-jékki sa boîte lettre rek, nga ñëw gis fa sa lettre, sa yaay bind la ne la namm naa la, sa jëkkër ne la namm naa la, wala facture ndox wala facture courant. Yooyu c'est pas intéressant 100%. Mais boo gisee ñu ne recommandé rek, mooy maanaam genre escorte la, genre lu intéressant la, lu am solo la. Moo tax tey lii waa poste yi duñ ñëw rek def ko sa boîte de lettre, parce que nit mën na ñëw daaj boîte de lettre bi jël ko. Benn kayit lañ lay jox buy wane ne que yow da nga am lettre bu am solo mu ngi ca poste. Bu ko defee nga daagu ba sa poste ba, nga daal di wane say pièces mu correspondre ak yow, ñu daal di yëkkati nga jox, nga daajjël ko sa bopp. Boo daajee sa bopp ngiral sa bopp. Ñi nekk Europe xam nañu loolu. Donc man, comme ni ñu koy waxee bés bu ne, Kali preuve. Waa police Sénégal ñu ngi seetaan, gendarmerie Sénégal ñu ngi seetaan. Ñu bëri jël nañu seen téléphone cybercriminalité, ba léegi jotuñu ko. Ñu bëri jot nañu seen bagage tribunal bu Sénégal, ba léegi jotuñu ko. Def nay at yat. Man sunu borom dogal tubaab bi ñëw jëloon samay bagage, delloowaat ma ko. Donc nga xam ne du lu ndaw. Sunu borom lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Dégg ngeen ma de, sunu borom lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ñii di mer nag, di jooy nag, di ngeen yàgg mer, di ngeen yàgg jooy, di ngeen ma yàgg gis seen kanam. Sunu borom di ma dolli sutura. Bu ngeen sañoon tey seen yéene yépp mooy Kaliphone bëtam ba piite na. Bu ngeen sañoon seen lépp mooy Kaliphone mu ngi ci jafe-jafe. Mais heureusement du ngeen Yàlla, du ngeen yonenti, du yéenay dogal, du seen sëriñay dogal, du ñu ngeen yaakaar ñooy ay xut bu ay liggéeykat ak ay soi-disant féticheur rek, du ñooñ ñooy dogal. Féticheurs yi bu ñu mënoon dara, sama monsieur le juge bu demee bay bind lii, bigam bi day yàqu. Kon duñu salaamaaleykum, Yàlla rek ay Yàlla, sunu borom rek mooy sunu borom. Moo tax ku wóolu wóolul sa borom, di ngeen continuer di dee, di ngeen continuer di mer. Lii tey ñu ma delloo rek, encore une fois, ku amee xel dina jàpp ne Kaliphone liñ koy tuumaal deful. Bu ñu jàppee say téléphone tey, si nga doon waxee xale yi ay message, si say téléphone tey gis nañu nga doon jaay xale yi, yooyu dootoo si jot. Mais police bu jëlee cadre de enquête la, mu ngi xool, mu ngi saytu. Laaj leen police Sénégal, seen mbokk yépp ay police lañu, ay gendarme lañu. May ma tuuti. Limaamu wéroo, dafa mel ni dafa ne wéruma, xaaral ma bloqué yaayam. Ku wérul moom bëgguma nga toog di ko seetaan, dama lay bloqué rek nga dem nga seetaani ñiy wér. Ok, comme wéruma moom bëgguma nga may seetaan, parce que bu yàggee damay bañ nga dof. Dama lay bloqué rek nga daan seetaani ñi nga xam ne moom dañoo wér. Man comme wéruma moom, ku wérul moom bëgguma nga koy seetaan. Wéroo nga abonné si ku wérul ki nga koy seetaan, nga koy commentaire. Man duma bëgg loolu, man dama lay bëgg bloqué balaa yow ngay wérati, parce que boo seetaanee ku wérul bu yàggee yow da ngay wérati, du dëgg. Ndeysaan, Yàlla sunu borom daal moo fi nekk sama gars yi. Xam naa ne yéen a ngi waajal ndogu Sénégal, je pense, parce que fa fii il est 20 heures Sénégal. Sénégal yéen lan ngeen, 19 heures wala 18 heures? 2 heures de temps lañ leen rawee wala je sais pas. Ban heure jot Sénégal? 19 heures wala 18 heures? Une heure de temps. Il est foofu 19 heures. Ban heure ngeen di ndogu? 19 heures 35 wala leen ndogu leen? Non, ndogoogu leen. Fii de gars yi dañuy ndog ba fàtte, yéen ngeen toog foofu. Fii moom 19 heures 2 moo jot. Waa ban heure ngeen di ndogu? 20. Yàlla baax na, dese ngeen ay 18 minutes. Ay Yàlla baax na, fii moom gars yi ndogu nañ ba fàtte, bañ ndogoog léegi def na waxtu ak lu teg. Réew mi ngi nii. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Mais de toute façon kontaan naa si yéen comme ni ma yàgg kontaanee si yéen rek. Donc xam naa ni dama ko fi yemale rek le temps ngeen préparer seen ndogu. Si kanam tuuti incha allah tombeeg sëñ Pape Mbaye, bu dee am na jot ñu ñëw ñu def live rek, def débat, def waxtaan, du dëgg. Donc ma santati leen, ma gërëmati leen. Yéen ñi ma yónnee ñaan yépp, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ma yéene yépp, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ma yéene toroxtaange nag, jërë ngeen jëf. Ndax seen toroxtaange yin ma yéene, loolu la procureur yéeg ak monsieur le juge daal di ne ko comme ñii dañoo yéene Kaliphone bu mu jot ci ay bagages am, dinañ ko ne woon ne Kaliphone Sall kuy jot ay bagages am la. Leer na vraiment, aw ma seen fay yéen ñi ma bëgg, yéen ñi ma noonoo tamit. Yàlla na Yàlla continuer di lëndëmal seen xol yi, ngeen di yor xol yi ñuul kurum. Leer na, ngeen di yor xol yi weq. Leer na, bu ko defee tolof tolof bu ma nar a dugg rek, seen xol yi wex xàtt yi ak yu ñuul yi ak yu xasawi, Yàlla ne du nangu ngeen gis defetu Kaliphone. Parce que ba ma toogee 2 jours garde à vue, ñu si bëri, ba ma demee ñu libéré ma, jours yi laa dugg prison 19 heures, ñu libéré ma le lendemain. Ñu bari toog nañ ne mu ngi si kaso bi, mu ngi si kaso bi, loolu lañ doon wax. Ñeneen ñi ne mu ngi Gàmbi, mu ngi Gàmbi. Ñeneen ñi ne suba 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 mu ngi Dakar, loolu lañ doon wax. Donc mu ngi noonu. Yaakaar naa ni am na benn femme bu duggoon ci TikTok bi naan Kaliphone suba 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 mu ngi Dakar. Boobu ba léegi maa ngi fii de moom, xëy na nag gannaaw suba maa ngi ñëw Dakar. Kon xam nga ni kooku fekk jarul muy woor. Keneen ki ne ñoo bokk vol, Gàmbi la wàcc.
Kooku it xam nga ni fen na, kooku jarul muy woor. Loolooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Ku si ne day toog di fenee wet, di ubbee koo wet pour bëgg buzz, pour bëgg nit ñi seetaan ko. Ñii toogoon ne daggati nañ ko tamit, mu ngi noonu. Ci Yàlla sunu borom, man de bu ma toogoon, ma ne ko man de bu ma toogoon, ma ne ko bu ma toogoon fen fi feni tooy xepp yooyu, Yàlla xam na ni. Bonsoir, vous pouvez parler anglais, un mois moins cher, écrivez-moi, ok. Donc mu ngi noonu. Ba de toute façon je vous laisse ngeen dem waajal seen ndogu. Moïsa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Kii nee na Bouba, arrête de te justifier, ton jugement est dans le journal du Mans, arrête de t'afficher vos vies. Si mon jugement est au tribunal du Mans, ou bien le journal du Mans, ou bien FM TV, je m'en fous. Je m'en fous. Il y a combien de milliers de personnes, leur jugement est dans les réseaux? Pape Cheikh Diallo, il est dans Le Soleil, il est dans Walfadjri, il est dans Le Populaire, il est dans L'Observateur. Dafa jot yow nga bàyyi nit yi ngay xaawi seen sutura. Xaaral ma bloqué sa data ndey, comme ça bu may xaawi sutura doo ko fekkee. Ok, maa ngi bloqué sa data yaay, dégg nga? Allez, bloqué naa la, merci. Dafa mel ni Pape Cheikh Diallo dafa doon xaawi ay sutura nit de, moo tax jamono ji mu ngi ci kaso bi. Loolu la. Djibi Dramé da doon xaawi sutura nit ñi. Zal Mbaye da doon xaawi sutura nit ñi. Zo Balde da doon xaawi sutura nit ñi. Ndella Madior Diouf da doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Amérique dañ doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Espagne dañ doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Italie dañ doon xaawi sutura nit ñi. Fii ci France, sénégalais yi ñu tëj dañ doon xaawi sutura nit ñi. Camp pénal, ñaata jigéen a fa nekk dañ doon xaawi sutura nit ñi. 100 mètres, ñaata góor Yàlla ñoo fa nekk, ba ci Farba Ngom da doon xaawi sutura nit ñi. Thiès, ñaata nit la seen doom nekk foofu dañ doon xaawi sutura nit ñi. Saint-Louis, ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi foofu dañ doon xaawi sutura nit ñi. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Man dama bëgg nit buy argumenté nga argumenté lu am solo. Leer na. Boo argumenté lu am solo rek dinañ mën a def. Waaw, leer na. Donc mu ngi noonu, man awma problème, mais boo ma bañee it, booy argumenté da ngay argumenté lu am solo, lu jar argumenté. Nii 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 may wax, boo demee police Pikine, am na ñu fa fanaan depuis démb, lundi ñu defeere leen. Nii nii may wax, dem leen gendarmerie bu Yaraax, am na ñu fa fanaan depuis tey démb. Nii nii may wax, dem leen police am na ñu fa dugal sànq, muy góor muy jigéen. Nii nii may wax, dem leen commissariat central bu Dakar, commissariat central bu Dakar am na ñu fa andi tey. Dem leen police Guédiawaye, ngeen xool ndax du ngeen fekk ay sénégalais. Dem leen police Parcelles Assainies, ngeen xool ndax du ngeen fa fekk ay góor ak ay jigéen ñu dugal leen ci violon bi. Dem leen xooli. Dem leen police Grand Yoff, ngeen xool ndax du ngeen fa fekk. Waaye Yàlla sunu borom mi mën a jël doomu Grand Yoff bi dugal ko police Grand Yoff, Yàlla sunu borom mi mën a jël doomu Tëngéej bi dugal ko commissariat bu Tëngéej, Yàlla sunu borom mën a jël doomu Saint-Louis bi dugal ko Saint-Louis. Sunu mbokk sénégalais yi nekk 18 sénégalais demoon Maroc, waxuma la police de, ñu ngi ci kaso bi. Ñooñu luñ def? Dañoo xaawi sutura. Supporter sénégalais yi ñu tëj ci kaso bi foofu ñu Maroc, ñooñu gënuma leen sant Yàlla. Damay laaj rek ndax gënuma leen sant Yàlla. Ñooñu bu ñu amoon tey lii ma am, du ñu pooj seen ay mbokk, du ñu pooj. Supporteru sénégalais yi demoon Coupe d'Afrique rek taxoon ñu dem seetaani, jamono jii ñu ngi ci kaso yi, nekkuñu kaso Sénégal de, ci kaso naar yi. Gisuñu papa bu leen andil ndékki, gisuñu jabar bu leen andil añ, gisuñu yaay bu leen andil reer. Ñooñu bu ñu amoon li Kaliphone Sall am, duñu sant Yàlla. Mooy nga dem police 2 fan, nga ñëw tey toog sa kër di live, di jël say téléphone di wax allo. Ñoom bañ leen jàppee ca Coupe d'Afrique ba léegi ñu ngi leen doon jaabante tribunal. Tey ñu ne leen daggal nañ leen ñii 6 mois, ñii un an. Weeru koor bi ñu ngi ko passé ci ginnaaw kaso bi, gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu jabar, gisuñu doom. Ñan la ñuy gis? Yenn sénégalais yi peut-être yuy xëy di leen yóbbul mburu, Te kaso Maroc, ku ko déggul xam na ko, naari rek. Kaso Maroc, kaso Maroc, naari rek ak bon, naari rek ak soxor. Suñu mbokk sénégalais ñu ngi fay dund musiba. Ñooñu bu ñu mënoon am liberté bi Kaliphone Sall am, seeni waa kër yi dañuy tëgg tey tànn biir, parce que jamono ji ñooñu seen yaay xamuñu lu ñu woor, seen papa yi xamuñu lu ñu woor, bu ñu amee jabar seen jabar yi xamuñu lu ñu woor, ndax natt bi leen dal. Kon man damay sant bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. France gii ñu nekk nii, am na ñoo xam ne seen mbokk ñu ngi Sénégal, gis nañu que seen doom jàpp nañ leen fii, ça fait 4 ans ñu ngi ci kaso bi France bi, ci police yi, prison yi Paris. Laaj leen sénégalais yi nekk Paris, da ngay dégg-dégg ñu ne ana Momadou, ñu ne waaye génnagul ba léegi. 4 ans ñu ngi ci kaso bi France, 4 ans ñu ngi ci kaso bi. Waaw, tonton Kali, jëkkër nga bëgg, yàlla na la Yàlla may nga am jëkkër, yàlla na la Yàlla may nga am jëkkër. Donc mu ngi noonu. De toute façon ma bàyyi leen ngeen waajali seen ndogu. Mia borom Atlanta, maa ngi lay nuyu. Soka Mbodj on calminaama. Jërë ngeen jëf waa team Kali, dama baax défenseur Moïsa yaay baayam, yéen ñëpp comme dab. Sant naa leen, gërëm naa leen. Sëñ Ousmane maa ngi nuyuwaat, sëñ Pape Mbaye, di nuyu Gambien yëpp. Jërë ngeen jëf, jàmm si ñëpp, salaam si yéen ñëpp. Donc kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yéen ñi seen xol di dagg, di ngeen continuer seen xol yi di dagg, seen xol yi dina continuer di wow. Bu ngeen yëgatee live, toog leen ne gars yi ana ñi doon dóol ne Kaliphone du jot ay bagage am. Wane na lettre de bu leer naññ, turam ak santam bu leer naññ, ñu ne ko sa iPhone 16 ak 17 ak tablette ak micro, table de mixage ak lépp, ñëwal jël. Ah, Kali am na chance de. La plupart yu mel noonu, boo ko toogee ñu yóbbu la tribunal, nguur da siy teg loxo, nguur da siy teg loxo. Mais lan moo tax nguur jëloon sama yépp, nguur am? Kon xanaa ne Yàlla sunu borom mu ngi ànd ak man, Yàlla sunu borom mu ngi ànd ak man. Sénégal gee, laaj leen ñaata nit lañ jékki-jékki saisir seen oto, saisir seen kër, saisir seen xaalis, ay milliers de personnes. Noonu la yoon di doxee. Yoon bu ñëwee mu jàpp la, lépp lu mu fekk si yow, ci téléphone, ci xaalis, ci lépp, la plupart boo amul sens doo ko jot. Man sunu borom suturaal ma ba ñu ñëloon jël lépp ne perquisition, parce que buñ la jàppee dañ lay andi sa kër, percuser kër gi, andi fi ay xajak yu kenn xamut. Si la ñu jël table de mixage ma doon defee son, yóbbu nañ ko bu yàgg. Micro bi ngeen doon gis mu naan nii sax dafa carton bee nekk nii, carton bee nekk nii, micro ba gis ngeen ko, yóbbu nañ ko. Mënoon nañ ko dem tuuri poubelle wala ñu jaay ko après. Mais sant naa borom bi ba ñu toogee waxtaan ak seen njeganaay, joxaat leen ko alalam. Kon xanaa loolu mooy chance, loolu mooy xanaa sant borom bi. Laaj leen ñaata nit ñoo nekk France, seen ay xarit ñu jàppoon leen ramasse kese, ñu jël seen téléphone, ba léegi jotuñ seen téléphone, ramasse kese. Laaj leen ñaata nit la ñu plainte cybercriminalité, nga dem nga wuyu ji, sa téléphone doo ko jot. Laaj leen maire Aïssata Penda Chéri Ousseynou ndax jot na téléphone am, ba léegi jotul téléphone am. Mbay lambar lambar dégg naa dem na cyber démb, laaj leen ko ndax jot na téléphone am, jotul téléphone am. Laaj leen Nogay Kara ak Zal Mbaye bañ leen yóbbu woon cyber ba yóbbu leen tëj leen 3 mois. Laaj leen Nogay Kara bu mu ngi seetaan live bi, laaj leen ko ndax jotaan na téléphone am, jotul ba léegi. Dañ koy saisir. Leer na. Donc mu ngi noonu, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla defal leen salaam. Il est 20h13, tey la samedi. Si kanam bu dee am nañu temps dinañu ñëw incha Allah defaat ak yéen live comme dab, ñu def débat bu am solo, ngeen dugg fii. Mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ah, je voulais acheter un nouveau téléphone. Merci Baye Fall, dinaa si jot incha Allah lundi wala mardi bu neexee Yàlla, dinaa jot samay bagage, jox nañ ma kayit yi, dinaa si jot. Jërëjëf si yéene bi, sant naa la, gërëm naa la, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Donc je vous laisse, bon ndogu yéen ñi ndogogul, jërë ngeen jëf. Numéro Wave bi non, macha Allah, comme dinaa jot sama kii lundi wala mardi, dina am accès sama weccet. Yenn nit ñi am na lu ñu jotoon a yónnee tarkalla loolu.
A baax, yéen a gore. Sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na seen jàmm yàgg yéen ñépp. Jërë ngeen jëfati, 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 jërë ngeen jëfati. Na seen jàmm yàgg, sunu jàmm yàgg, jàmm si ñëpp. Borom xol yi rafet yi, Khady Diop, nuyu naa la. Allez, ba si kanam tuuti la famille. Incha ndogu dama baax. Ciao ciao ciao, tàggu naa leen, au revoir.
Kaani nag xam naa ne moom sa heure jot na, damay ñëw fay ñëw ma langaamu parce que laay fu kaani jamono ji tardé ko erreur la.
Bul fay waaye dimbali ma papa son bi. Bul fay, bul fay maana Chat line.
Ah.
Nuyu naa la ci loo nekk.
Waaw. Ñëwal.
Bul fay.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko bul fay.
Namm naa la sama doom ji. Waaw.
Maa la raw sama waa ji. Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Waa de, maa ngi nii, namm la, namm la sama doom ji. Baax gën riis, mais nag salaay tubaari kàlla moom dafa neex.
Dëgg la.
Toog ci suuf rek di seetaan, des fois nga aju loolu, ah, dafa neex de, loolu kenn mësu koo gis.
Dëgg la. Ah waaw.
Naka koor gi?
Yow rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Ça va, ñu ngi nii rek doogay ndogu. Ça va bien.
Ah.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Ah, loolu foor na.
Am sama micro waa moo fi yéegee rek damay muuma.
Dangay mu la xoolal, man sax dañ may signaler nii.
Damay am kersay wax moo tax.
Barki yonent bi mu ngi nii. Ay waay kaan man mii tam noonu laay def de.
Est-ce que du man? Parce que man fan yëpp dama am ay restriction.
Man mi non, du kii carré carré yooyu moom lañ ma defal. Non, même man mi bu ma yéegee sa live man tam noonu laa dama naan damaa bari wax.
Ah waaw, danga koy kiyal.
Damay jël live bi def ko comme sama live naan ratatatatat.
Ah déedéet man Ay, mais yaa ko moom yow, live bi ku ko romb rek live de la chancelière la ñuy wax, donc yow yaa ko moom. Da nga fàtte loolu wala?
Ndeysaan. Billaay.
Waxal ba jeex.
Damay damay rus sax.
Jomaay bu yéegoon sax ñu furit ko mu wàcc.
Damay Ndeysaan, su ma ñëwee nag kaani nag, ndeysaan nag ni may ajalee man damay rus sax, xam nga man dof laa, xaw ma loolu. May ñëw rek mu naan ndeysaan la sensible bi, billaahi man kay mu ngi noonu rek. Billaay.
Yaa ko moom de, li ma la waxoon rek, yaa ko moom, yow kese la ñuy topp, topp ñu keneen.
Da ngeen a
Foo xool la ñuy xool, foo xoolul xooluñu fa.
Yee almaa noir ngi noonu yow.
Merci Allemand, c'est gentil. Amina, merci beaucoup ci cadeau yi, c'est gentil.
Alma. Amina ngi noonu sama taaw bi. Waa léegi fi mu toll nii tëmbal tëmbal bi, ah.
Waaw.
Dubaay de fi mu toll l'heure moom est très grave.
Loolu laa dégg depuis sànq, dugguma woon ci réseau yi, xaar ma ñëw léegi xool ci bu paree ñu waxtaan ci.
Ah.
Dégg naa dëkk baa ngi toj de.
Waaw. Loolu noonu, ah, dëkk baa ngi toj de, barki Serigne Touba Mbacke fi mu toll nii kay.
Yal na ci Yàlla musal.
Waaw. Mi ngi noonu mais nag ñu leen
Waa ni ñu delloo si ñaar ñooñu rek, ñaar ñooñu foog ñu delloo si tamit en entier.
sa ñaari xarit yi.
Waa bu kenn manqué tamit nañu ñëw rek, amuñu nëbboo suñu plat préféré, dañoo war a xëdd lu neex ndax ñoom.
Wala préféré. Man Dakar musique jaaxal na ma, Dakar musique ak a bëgg kaa chëtëtëtët, man musuma Dakar te temps yi muuraayu saytaane la jël, day muuru de, nee na buy topp kaay. Billaahi di nga mës a ñëw rek fekk sa jëkkër ji tegal la sa ñaari valise yi ne la génnal cey Dakar. Dakar du bàyyi benn lu mu gàtt gàtt, bu amul temps dina sànni vidéo. Kii nee na ni sëñ Bada jënd na galaas. Bada démb damaa rey doomi xaraam ji démb caam elleer. Bada démb dafa yàq sama àdduna. Xaaral ma yow maa fe yàpp munoo maa bàyyi, maa fe laqal nga ma, waaye yow xam maa fe dimbali ma. Xolal Bada démb dajj na ma. Bada daa duulal sëriñ bi, sëriñ bi ñaan ko Yàlla mu jënd galaas. Nee naa leen duulkat la, fenkat la. Badaa gën a téegal ndayam si TikTok bi. Mara di peuple lay Bada Kéemaan, Bada Kéemaan. Xoolal Bada démb vidéo bii la def, déglu leen.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi jaay doole jeexagul ci réew mi ba léegi nag. Pour ñiy waaj a ñëw Maroc, Maroc buggul charlatan, déedéet, xamuñu ko de, surtout rawatina guddi gii nii. Jàpp nañ ne ñoom lu nu ñàkk charlatan yi ñoo leen ko teg, ndax ñi ngi seetaan sénégalais coowul série si ci internet bëri bañ bëgg a dee. Mara di peuple mooy wax ak yéen, l'enfant qui n'a rien peur, sucré pimenté sans danger. Xale baa ngi, appel yi bëri na, message yi bëri na, dara dal ma. Entraînement laa jógee, maa ngi nii, gis ngeen ma ni may bellee nii. Bien laay dem jël ku may plainte.
Ak kuy waaj a plainte sa dëjjaw ndey ak ki koy bind. Déggoo ma de. Sa dëjjaw ndey. Ku may plainte ak kuy waaj a plainte sa dëjjaw ndey ak ki koy bind. Déggoo ma de. Yéen bu ngeen dee plainte Mara du peuple, woo leen ko téléphone, ngeen laaj ko mu wax leen li ngeen di bind ci plainte bi, moo gën a gaaw. Déggoo leen ma de. Moo gën ngeen yabal caga ji ñu may taf ci live yi di wax lu nekk te man faalewu ma leen, parce que caga ji man liñ am fitu def man du ma ko def. Ñoom ñëpp ay duulkat nan. Weeru koor bi bu jub see ñoom ñëpp dañuy tàmbalee xolal di gisi régal par force. Man dama ñemee duulal Yàlla, man ci sama duul ci nit ñi la yem. Ñi ngi dajaloo ci appartement yi di toggi mbaxal. Buñ waxee bëgg bëgg xolal manqué stress comme jamono ji ñëpp xam nañ ne coowu góor jigéen ñi moo amee woon réew mi, te fi mu toll nii xaw naa pause. Ñu xool kan nañ gën a ku gën a neex ci réew mi, ñu ne kan Mara du peuple la, xaaral ñu tëddee ko suñu koor dindee ndey stress. Eh, loolu du fi am. Mara du peuple nag dinaa live samedi leeral ba mu leer kaatu teg. Ku ci bokk man leen diw bokk na ci, ku ci bokk man la bokk ci, kuy waaj a plainte. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Duulkat bi. Xool ko fi mujjee démb, sëriñ bi la saaga. Xoolal après, xoolal après fu mujj. Kii du rus sax.
Dafa xew ci réew mi. Maaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañu ku gis sa gaynde waaf, ku gis sa tubaab ñibbi France. Mais sëñ Fallou xel comme sifa mi ku dëgër fit la.
Dégg nga.
Sëñ Fallou xel comme sifa mi non ku dëgër fit la.
Moo ngi tooñati de.
Maa ngi ñëw ci yow nag léegi parce que maa ngi live. Moom dafa yor cabinet fële ca Gambie ak Sénégal di faj. Dëgg la, mën na ay faj ndoxum cité nguur ak yooyu, mais sida sëñ Fallou moom ngay engagé. Loolu maa ngi ñëw ñu leeral ci. Mais coupon 221 yow sama diggante ak yow foog ma leeral ko Sénégalais yi. Ku ci bëgg a am lu leer nag, dugal sama TikTok. Gis nga boo duggee sama TikTok, xoolal lien, bësal lien bi. Boo ko bësee benn photo la lay indil, mooy photo bi ma taf fii nii. Bu ñëwee xoolal ci kaw, am na ñetti tomb yu fa nekk. Maa ngi ci def flèche bu xonk bii. Ñetti tomb yi boo ko bësee direct da ngay mën a dugg ci groupe WhatsApp bi. Eh, dara du la raw. Démb li coow li di bari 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 bari.
Barke Sëriñ Touba, ku dugg ci groupe WhatsApp ba mu xëy ba ne la yónnee ma 4000 ma ndékki. Yéen ñii mu naan leen ñëw leen dugg ci groupe WhatsApp duulkat bi ak foroxaayam. Gis nga kii ku dugg ci groupe WhatsApp tabam dina photo ay koyam yónnee la. Boo dee jigéen boo rafetee dina la jéem a santal, dina la laaj 4000. Yaa ngi dégg ngay wut tim noonu nga yàgg ci TikTok bi, paa bu toll ni yow musoo am tim, musoo gis sax ku def Ali Aline bu bada kéemaan mësta am. Nga perte noonu naan da ngay wut tim. Nee na na ñëw ci groupe WhatsApp bi, nee na daa ubbi groupe WhatsApp.
2 millions 500.
Yi du nitu dara. Te xoolal sëriñ bi, yow yaa ko tooñ de, yow yaa tooñ sëriñ bi. Xoolal mu ngi nii.
Maa xamoo benn affaire, dama lay jaamu ba koroog yombal xiyam. Xam nga lu tax? Teg nañu tuuma bu nekk ci yow te gisuma ko.
Déglul.
Waxal nañ ñu lu nekk ci àddina, nga jàpp ma te tëw a bàyyi. Lii lan la? Test. Kii kan la? Maam mu ndaw jax.
Moom Njaay.
Mi ngi nii. Lii lan la? Négatif. Lii lan la? Souleymane. Lii lan la? Négatif.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi jaay doole jeexagul ci réew mi ba léegi nag. Way duulkat yi, ay waay, yéen xanaa gàcce du leen rey nag. Yéen de bu ngeen amoon jom am ak rasu, bu dee seen rasu gi daggut non waroo leen dugg TikTok. Li ngeen fi yàq Maam Ndiaye Savon yëpp duulal ko fi so.
Doomaraam ji te xoolal chaque jour mu saaga maam, chaque jour kii mooy foo wuyu ko.
Sol ko fi, waxal ko fi ay bal ci wax ju ñaaw, wax ju bon.
Dégg nga. Yow nag.
Non, maam moom xam naa ne man vraiment non am na maîtrise quoi, parce que bu amutoon maîtrise heure bi kenn waxatu ko, faatu na bu yàgg fa Yàllaahu. Ah, man doon naa ci wax, mais damay xam fi ma yem ci kaa bi de.
Ah, ay waay.
Man samay wax ah, foo ko teg mu dem, parce que li may wax dama koy calculer, parce que comme période sida na nekk, mën nga dugg sax ci place, ah, kii dara xotti ko.
Ah.
Yow it nga teg jaar fa mu xotti la.
Dégg nga.
Wàll la. Donc foofu laay waxee. Moo tax dama ne képp koo xam te ne xamoon nga ko sida wala dend nga ak moom wala jàkkaarloo ak moom, demal nga def test comme nii maam ko defee daal bëgg naa.
Cerveau jeeg bi nuyu naa la.
Mboolem nag ñi ci des nan dem defee ko nii Maam Ndiaye Savon defee ko.
Man lay gaaruwaale.
Lii mooy fayda. Te ngeen bàyyi Maam Ndiaye Savon tout tranquillement.
Yaa ngi dégg.
Jigéen juy sëy la, bëgg jëkkër. Yéen sëyoo leen, sëyaanoo leen, amoo leen waxaale, ay giwin ngeen, ay dëmm ngeen.
Dégg Dégg nga may gaaruwaale.
Bàyyi leen kii, bàyyi leen jàmbur. Yéen kuy dem ngeen di bañ a gis kuy avancé.
Luy problème bi?
Doomaraam ji wéeb rek ngay wër chaque jour nga saaga maam. Kii wérul, barki Seydina Muhammad, kii wérul. Kii wérul de. Xoolal sëriñ bi, yow mii yow yaa tooñ sëriñ bi, vidéo baa ngi
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi jaay doole jeexagul ci réew mi ba léegi.
Mame Matar
Assoura Fall moom nee nañ ko taraw liis jàpp. Mame Matar Gueye.
Waa jey naa.
Salaamaaleykum, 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 kumba am ndey, kumba amul ndey dafa. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi jaay doole jeexagul ci réew mi ba léegi. Zal Mbaye mi nga xamante ne jàppoon nañ ko fële ca Nioro, te démb ñu jëlee ko Nioro indi ko Ndakaaru. Bi mu ñëwee démb yóbbu nañ ko defal ko dépistage, mais dafa positif. Maanaam Zal Mbaye dafa sida, géwél bu ndaw bi.
Doome raam ji muy mel ni mbott ñaaw làmmeñ, yow demal nga dépisté wu ji. Doome sarab ndayam ji nga doon, yow yaa gën a si daa ñëw. Kii barki Sëriñ Tuuba, wala kanamu ba gi noo kii du nitu dara. Ba Karim sëñ Bada dina ma rey. Non, lii da ko la Yàlla bu mu jeex. Bada daa tooñ sëriñ bi, sëriñ bi génn laay fal ko. Ba pare Bada dafa taal live ne sëriñ bi jàpp nañ ko. Sëriñ bi génn taal live yor kaamir bi ñaan ko Yàlla. Tey nag aniyeer na, tey daa jënd galaas. Nee na na ko sëriñ bi baal àq. Te yaa toog fii, jay naa, merci beaucoup, yaa toog fii ne sëriñ bi dafa bokk ci borom ñaari tur yi. Non, kii nii est-ce que wér na? Voix kii kan la nii? Kii yéeg kan la?
Man la, yéen
Kii yéeg nii kan la? Chéri, ça va, ñu ngi ci jàmm.
Man dama laa bëgg, moo def ma, moo tax ma def voix ma ndumbe lèvre de l'ox.
Lay ay yow loo def lèvre de l'ox?
Lèvre de l'ox, waaw, voix ma ndumbe.
Ay waaye waroon ngaa def leneen rek. Lèvre yi nga xam ne heure buñ xëyee ne daa sutante, ñi naan daa dégradé.
Mais Rox, keroog sa laay barki démb, am na laay boo xam ne dama ko doon seetaan barki démb, benn ndaw si commentaire yi. Mooy bi ñu waxtaane borom ñaari tur yi. Mi ngi commentaire ni waa Rox ndax gisoo si maçon.
Kan moo wax ne Rox gisoo ci maçon?
Commentaire yi muy ndax amul maçon rek.
Commentaire loolu gisuma ko.
Mu ne ndax amul maçon, keneen ki ndax amul mécanicien rek ma toj ma ne Rox gisul lii de.
Ah, lii man dama joom mi fi mu toll de moom coowal kii moom fay na. Coow li day xoolal fi mu toll nii.
Maa ngi lay bàyyi bu baax.
Waa Merci beaucoup chérie, kontaan naa.
merci beaucoup.
Waaye ana ma numbe, man ma numbe laa gëj a gis laay fam. Xanaa dañoo bannir kontam bi. Mënu xanaa dañ koo bi gëj naa koo gis de. Léegi coow li fay na. Waaw, waaye yéen sama jey naa ngi noonu. Oh jey naa, merci beaucoup. Maa jey kii nee na nii naa teg yée baax na nogoy kara du ma teg foofu. Waaw, waa jey naa nag, ah sama donatrice bu mag bi, merci beaucoup. Dama ne xam ngeen coow li fan lay mujjee léegi, dama leen di wax suite film bi. Coowal ubbi gi nii xam nga fan lay mujj. Xam nga sama seetkat bi yéeg na fii ne leen coow li du mujj fenn, waaye tubaari kàlla nag barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, seetkat bi, sama seetkat bi nag yow yaa mën nday loo seetul ci digg réew mi baaxul. Seetkat bi dafa mën de léegi. Rox woo ma, c'est très inter dama laa xam ci ban numéro laa lay woo léegi. Xam ngeen coow li fan lay mujj. Fi mu toll coow li sedd na, di ngeen ci dégg ku ne dafa feebar ba fi mu toll nii dañ koy génne pour yóbbu ko hôpital. Buñ ko yóbboo hôpital ngeen dégg ñu ne dañ koy évacuer. Dama leen di wax nan la ñuy rëccalee gaay yi, dinañ ko évacuer. Ñeneen ñi nga xamante ne seen tur da cee jot a génn, ñu nga xam ne dañoo daw nii dem Maroc. Fi mu toll nii du yàgg tuuti, balaa un an di nga ci dégg ñenn ñi Hollande, di ngeen dégg ñenn ñi dem nañ Canada, di ngeen dégg ñenn ñi dem nañ États-Unis. Parce que dama ne genre coow yi nii bu amee, ñoom seen association bi dañuy yónni ay ndaw. Waaw, dama leen di wax rek, LGBT ñoom ñoo tëye monde bi ba ci banque FMI bu mag bi nga xamante ne ñoom ñooy lebal nit ñi xaalis, ay ponkal lañ. Ñoom dañuy def délégation ñëw jël si leen dem. Man maa leen wax lii, coow li fi mu tollu jeex na tàkk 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 tàkk. Ñii nii bu ñu paree yokkute lañ ciy jële, dinañ ne kii di ngeen ko dégg Canada, Di ngeen dégg ne kii dinañ ko dégg États-Unis. Ndogu jot na, nga dem ndogu ji de Khadija, dem leen ndogu mu rees ak jàmm. Man maa ngi fay jaare sax coupé. Nii lay demee. Léegi ñu jox leen rendez-vous ci kan Kaani. Kaani, ban heure ngay siif?
Waaw, su ma naafilaa ba pare rek.
Waa, bu Kaani naafilaa ba pare.
Rox, kontaan naa, merci vraiment, c'est gentil.
Waa, abonné leen ci Kaani, abonné leen ci Kaani pour après live yi foofu noonu lay kii. Man à tout moment damay siif, fa laay dem langaamu. Après lépp, bépp kaa boo xam ne dafa xewaat ci guddi gi rek, te xam naa ne mënumaa taal jox leen ko, Kaani ngi nii toog, fa lañ koy kaawee. Kon nag ñàkk abonné ci Kaani erreur la de, parce que mburu mi fa lay tàngee nii ci weekend bi.
Dama bëri bruit moo tax.
Waa, amul problème, mu ngi noonu. Kon gars yi, maa ngi leen di bàyyi ñu def noonu.
Merci Roxy.
Am leen jàmm.
Bonne soirée à toi.
Waa Kaani ci kanam.
Bisous. Bye.
Merci beaucoup. Bye. Tumbi.
Oui, Roxu.
Waa
Waa, d'accord.
Su Kaani taalee da ngay demaat, gars yi gën a abonné waat.
D'accord, kontaan naa Fall Yaram, merci vraiment, c'est gentil.
Waa.
Bisous.
Merci. Waa, jërëjëf gars yi, am leen bon.
Business Ñang Salihat West West, nuyu naa leen yéen yëpp, si yéen a si jàmm.
Si jàmm pro, ñoo ngi lay fay.
Yàlla jàmm yàgg, mais j'espère que ndog ngeen si jàmm rek.
Allahumma amin.
Ndogu nañ ci jàmm pro.
Yal nañ ko Yàlla fekkee at yu bare bare bare, Yàlla nangul ñu lépp lu ñu woor.
Amiin.
Allahumma amin.
Indi jàmm suñu dëkk.
Amin, amin pro. Amin.
Yàlla sore Seytaane.
Amin.
Waxtaane leen seytaane, ubbi leen micro yi, seytaane nu mu mel ak nu mu leen di def. Pour 10 minutes rek ñu waxtaan ci wàllu seytaane.
Ay ca séeréer séeréer yi tam Séeréer tamit yu nga xamante ne séeréer yi ñu xamante ne tamit ay wóoru gàlle la ñuy def, yàlla na leen Yàlla mun a jàppale ñu mun a def wóoru koor bu set wecc.
Loolu yëpp seytaane moo koy def. Seytaane moo tax ba séeréer yi di woor wooru gàlle.
Billahi, wóoru gàlle la ñuy woor de, wala wóor néeg, wóoru néeg.
Poro bal séeréer.
Waaye man li ma foog, période koor gi booy woor nii, foog naa ni dalay sorel seytaane de, day tax ba nga éloigné wu ci seytaane. Lu ngeen ci xalaat?
Séeréer yi de, seytaane buy sori, ñoom ñooy naan seytaane ñëwal fii, ñoo ngi fi, ñëwal, ñëwal.
Saytaane du sori kenn, nga woor mu jege la, ndax dafa doon loo xam dafa doon lu bari doole, loo xam ne kenn mënu koo téye. Kilifa gu ba boo wooree sax du la sori, ndax xam nga lan moo tax léeg-léeg nit woor, waxtu julli jot, tey saytaane këf sa xel, dugal la ci lu mel ni live bala dara, nga nekk ci waxtaan ba julli paasa te doo xam ne sax julli paasa na. Kon yaa ngi ci koor, mais saytaane mi lay topp.
Man damaa bëgg a xam
Comme yow rek, comme yow rek.
Man damaa bëggoon
Loolu du seytaan, loolu nafsu la. Nafsu.
Man damaa bëggoon xam d'abord lan mooy seytaane, loolu laa bëggoon xam.
Nafsu weer
Waaw.
Yàlla day tënk seytaane. Mais xool koo ci gis leneen nafsu la nafsu.
Saaw saaw fi ngay waxee maanaam nit ku nekk
Yéen
ak loo ba
nit ku nekk bakkanam mooy seytaane, nit ku nekk bakkanam mooy seytaane.
saaw
Gis nga, boo toppee sa bakkan rek mu tàbbal la fa nga bëgg. Ndax tey jii nit ki dina bëgg a jaamu Yàlla de, mais maanaam day topp, maanaam ni ko saa waxee, nafsoom topp bakkanam ba du tala jaamu Yàlla ni mu war a jaamu Yàlla.
Waaw.
Wala tey ngay nekk di julli, maanaam ngay xalaat, sa xel mu ngi si leneen. Comprendre nga fi ma la bëgg a waxee? Ñu naan seytaane moo la jaar, seytaane dëgg la de, seytaane moom am na.
yéen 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 man Man moom sama, xam nga, man jànguma alxuraan nag, bu leen ma ree nag.
Loolu Yàlla wax na ko si Alxuraan. Ah.
Waaw, dama leen di laaj rek ngeen expliquer ma yéen. Yeneen comprendre, ngeen expliquer ma rek, bu leen ma ree de, ngeen xam sama ñàkk xam-xam rek la. Man jànguma Alxuraan bu bëri, yéen moom jàng ngeen Alxuraan. Waaw, man xam naa suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit mun naa waxoon ne melokaanam nii la mel. Ay kii yu nga xamante ne yu ñu yonente yu ñëw yëpp mun nañoo neen seen melokaan nii la mel, waaye seytaan, est-ce que kenn mun naa wax ne melokaan seytaan nii la mel? Wala lan mooy seytaane? Loolu laa leen bugg a laaj, lan mooy seytaane? Loolu laa leen bugg a laaj, ngeen wax ma lii mooy seytaane, wala yéen gis ngeen melokaan seytaane daal. Loolu laa bëgg ngeen laaj, ngeen leeral ma ko quoi. Waaw, bu dee seytaane existe na, lan mooy seytaane tamit?
Seytaan mooy iblis.
Lan mooy iblis? Yow mus nañu laa woon mandargal iblis?
Non, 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 yow iblis leer la.
Iblis ban dëkk la wàccoon?
Proto waaye iblis leer la, kenn mun laa wax ne iblis ah.
Ba ma wax ci tuuti rek ci sama xam-xam bu gàtt, donte ñun jànguñu ñun tamit. Waaye dañu ciy laabirante rek, comme dañuy laabirante maanaam si wàllum Alxuraan ak maanaam si waxtaan. Maanaam comme ça ni ma la mën a sa ruu, nit ku nekk am na ruu. Te yow ruu gi nekk ci sa biir jëmm kenn du ko gis. Ruu googu bu génnee, maanaam nit ki dootu doona ci dara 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 ci kaw suuf.
Waaw.
Ruu googu moo tax ñu naan dee. Ruu gi Yàlla da koy rocc, bu ko roccee jëmm moo fay des. Boo gisee tubaab yi mën nañ defar nit, mais ruu moo leen të. Gis nga ruu googu leen të, noonu la leen seytaane, noonu comme genre ni ma la ko mën a expliquer, ruu ni muy génnee di dem te yow doo ko gis, noonu la seytaane mel. Seytaane doo ko gis, seytaane c'est invisible. Comprendre nga ni ma la mën a waxee? Yàlla maanaam ni mu la sàkkee noonu la sàkkee seytaane. Suñu maam Aadama ak suñu maam Awa, keroog bi leen Yàlla di wàccee ci kaw suuf, kooku ñu naan Iblis mooy maami seytaane bi. Moom moo waral, moo sabab seen wàcc ci kaw suuf. Ndax dafa, boo xoolee, dafa am benn garab boo xam ni Yàlla da leen a permettre woon maanaam ñu lekk ci garab yëpp ba mu des garab boobu. Mais seytaane moo soppaliku jëmm, maanaam seytaane mën naa laa wax ni mën na doon nit ak i noppam te doo ko xam. Seytaane moo soppaliku jëmm ñëw di leen di leen jay, neen naan leen boo gisee suñu jigéen ñi taar bi ñu àndal, mën naa wax foofu lañ ko jëlee. Ndax seytaane dafa ñëw naan leen yéen a ñàkk fu la, xool leen garab bii ni mu neexee, jox wax suñu maam Awa ni ko xoolal garab bii ni mu neexee. Ah, yéen nag Yàlla bëggu leen, Yàlla aaya leen garab yëpp, Yàlla permettre leen ngeen lekk garab yëpp ba mu des garab bu neex bi. Xam nga li ma la wax? Après suñu maam Awa bañ, mu dem si suñu maam Aadama wax ko comme li mu wax suñu maam Awa.
Loolu dañ la koo nettali, loolu dañ la koo nettali.
Déglu rek, waa dangaa laaj. Dangaa laaj ci sa nafsu, man tamit damay tontu.
Waaw.
Fekkee man li may wax doy la tamit ma noppi, garaaw, c'est pas grave. Mais damay wax.
Non, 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 mun ngaa wax, waaye boo waxee man mun naa la tontu tontu bu gàtt.
Waaw, léegi waaye ma wax sama xam-xam bu gàtt.
Waxal, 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 waxal.
Aliwa.
Le fou maa ngi lay déglu kay.
Sama aliwa gudd, damay wax ci sama xam-xam. Après fii ñu fi toog peut-être am na ñoo xam ñoom ëpp xam-xam. Comprendre nga?
Waaw.
Wala comprendre? Fekkee nag da ngay laaj ba pare ñu lay tontu buy ma fekkee da ngay laaj ñu lay tontu ba pare tontu bi doy la, mel ni yow li nga laaj xam nga ko, kon kay garaaw jërëtu nga.
Maa ngi comprendre, maa ngi comprendre, continuer rek. Man de Man de xam nga man lan laa bëgg. Man bu ma laajee, man damaa bëgg buñ ma koy wax ñu jox ma argument yu wóor yu leer.
Léegi man li may
Man tamit su ma tontoo ma jox argument yu wóor te lu nga mën xamante ne mun nga koo teg bët. Waaw.
Déedéet. Léegi yow kon question terre à terre nga laajte, baal ma tontu la tontu bu terre à terre.
Waaw.
Ma tontu la terre à terre.
Tontu ma.
Seytaane existé na, loolu nga laajte, n'est-ce pas? Nga laajte ni seytaane formam nu mel.
Waaw.
Seytaane mën na soppaliku nit, mën na soppaliku jinne, mën na soppaliku mala. Yow mii am nga sa seytaane bopp, yow pro am nga sa seytaane bopp. Sa seytaane bopp boobu moo lay def loolu nga xam ne boo wéetee def ko, boo nekkee ci biir mbooloo wala ngay xalaat réccu ko. Loolu laa la ko mën a waxee. Mais man personnellement musuma gis seytaane jëxërën, mais comme dañ ko fay fekk te fi lañ koy bàyyi, te tamit seytaane dafa am, seytaane dafa am. Yow seytaane moo lay def loolu nga xam ni maanaam bëgg ko woon a def, topp sa bakkan ba def ko, après boo wéetoo di ko rek. Fii si ñun ñi ku nekk def na loo xam ne
Boo daanalee moom damaa bëgg a tontu.
Kon loolu seytaane moo ko def, Kon seytaane am na.
Waaye boo daanalee. Waaw. Voilà, pare nga, pare nga.
Lofu yaa pare nga wala pare woo?
Pro yaa ngi fi Waxtaan de.
Lofu. Lofu, man Dama jàpp ne gars yi am na lu nga xamante ne lu bari dañ koo créer.
Waaw.
Est-ce que comprendre? Man damaa jàpp ne seytaane ñaari kese la, ñaari kese la. Te seytaane chaque jour ñoo ngi dëkk ak seytaane, chaque jour ñoo ngi ut seytaane.
Ak jigéen nga fi bëgg a wax, xaalis ak jigéen nga fi bëgg a wax. Jigéen du
Xaalis ak jigéen kese mooy seytaane kese. Aduna bi, lépp lu taal aduna bi, boo xoolee jigéen wala xaalis wala nguur, mooy xaalis rek, nguur, parce que képp ku nguur
Sonal góor tamit seytaane la. Bu leen jàpp
Xaalis mooy seytaane.
xaalis bu ngay
Seytaane. Déglu leen, jigéen dong du seytaane, góor tamit seytaane, ndax góor mooy poussé jigéen ba mu def lu mu warta def.
Ma ne la déggulu ma, xam nga lu ñuy wax, bu ñuy wax nag dañuy wax terre à terre, mais bu jaruñu ngay wax ne jigéen mooy poussé góor, góor mooy poussé jigéen. Waxuma am, man waxuma loolu. Ma ne la dangay gis ñaari góor Yàlla ñu ngi xuloo wala ñu ngi xeex, boo xoolee boo xool jigéen moo nekk seen diggante. Wala nga gis nit nii rek, xam nga, fekke nga gis fii xale bu jigéen nga nopp ko lool, mu jaral la nag képp ku nekk ak xale bu jigéen bi daal, ku nga xamante ne ku kookoo nekk ak xale jigéen nga jox yoral ko een, fekkee Yàlla xam na ne defu la waxu la. Est-ce que comprendre? Loolu seytaane la. Est-ce que comprendre? Xaalis jógal ma toog, loolu mooy boole at boole nit ñi. Yéen bu ngeen ma waxee ne seytaane kenn mënu koo gis, te chaque jour ñun seytaane la ñuy ut, parce que ma ne la xaalis mooy seytaane, xaalis mooy seytaane. Yaa ngi comprendre? Boo ma kon boo nangee man loolu laa jàpp, boo nangul man loolu laa jàpp. Képp ku toog ma ne Yàlla nañu Yàlla muusal ci seytaane, man yaakaar naa ni yow xamoo lu ngay ñaan, parce que lu gën a nekk xaalis seytaane amul ci àdduna bi. Képp ku toog nga naan Yàlla na ma Yàlla muusal ci seytaane, kon xamal ne yow da ngay dee ci pauvreté. Waaw, man damaa yaakaar ne bu ñuy ñaan sax dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla
Kon neel Yàlla nañu Yàlla musal si xaalis, Yàlla nañu Yàlla musal si jigéen.
Waaw.
Fekkee yow jigéen nag xaalis nga bëgg a def seytaane, kon kay neel Yàlla nañu Yàlla musal si xaalis.
Man de loolu ma ko wax man.
Jigéen bi saytaane ndax ñun ñëpp jigéen lañu jur. Yaay yu baax yaa ngi fi, dañu toog fañ war a toog di jur jur ay doom.
Non, waxuñu non, waxuñu ne jigéen seytaane la.
Defal ndànk rek.
Non.
Jigéen nga wax, jigéen.
Salihat.
Jigéen nga wax rek.
Salihat.
Jigéen nga wax.
Salihat, Salihat, waxuñu fu nga ko jàppee du foofu. Waxuñu ne jigéen mooy ñëw def say affaire de seytaane diggante góor, waxuñu loolu. Est-ce que comprendre? Dañoo ne jigéen, Yàlla dafa def jigéen lu nga xamante ne ay góor mun nañu xeex ngir jigéen, fekke jigéen bi sax moom yëgul tinul. Est-ce que comprendre? Fekke ku nekk dafa am lu mu gis ci jigéen bi, bëgg loolu ci jigéen bi, kale tamit fekke loolu la gis, bëgg ko. Xam nga, ku nekk di xëcc bo côté am, ñu xeex, fekke jigéen bi moom yëgu ci dara. Waxuñu ne jigéen bi mooy ñëw def ne.
Dama lay indi benn question bu ndaw rek. Coow li nga dégg fan yi ñu naan góor jigéen, góor jigéen bëggut jigéen, ay góor ak góor yu bëggante la, te la ñuy def saytaane moo waral ñu di ko def. Te foofu jigéen ñëw fa.
Maa la ko wax, seen bakkan Seen noof noof laay bakkan.
Seen bakkan Saytaane virus la boo xam day dugg nit ñi.
Déedéet.
Kon ni kon ni ay feebar di duggee nit ñi, feebar bi fi amoon, virus boobu ni muy duggee nit ñi, noonu la saytaan defal ndànk rek.
Déedéet. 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 Bu ko jàppee noonu, bu ko jàppee noonu.
Góor ak góor a ngi séq te jigéen ñëw fa te say affaire saytaane moo leen ko tax a def loo.
Salihat.
Ah, kon bisimilah.
Salihat, Salihat, bu ko jàppee noonu, bu ko jàppee noonu, bu ko jàppee noonu.
Waa léegi jigéen ak xaalis mooy saytaane.
Xam nga
Poro nga baal ma de, sama grand nga de, waaye waxoo xam-xam, vraiment waxoo xam-xam.
Waxuma wax, man waxuma xam-xam, man xam naa loolu.
Xam-xam de, saytaane virus la rek buy dugg di nit. Di nga tëju sa nit sax, sa néeg sax nefaak saytaane.
Déglu ma. Déglu ma.
Di nga tëju sa néeg yow kese nga nefaak saytaane.
Déglu ma. Salihat, Salihat, yow am na lu nga gëm, yow am na lu nga gëm ci sa dund, ci sa culture, nga yaakaar ne lii mooy lu baax li. Kale tamit dafa am lu mu gëm, mu yaakaar ne.